Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayka ya habib al qalb ya rasulallah. Li waral vidéo bi, benn xadis la boo xamante ni, wala athar boo xamante ni moo ngi jógee ko ci Sayiduna Aboubacar as-Siddiq. Aboubacar, ñëpp xam nañ ne li gën a fës ci moom mooy ku bëggoon yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, bëggeel gu jagoo goo xamante ni daanaka moom rek moo ko bëgg ci biir saxaaba yi. Moom mooy nettali xadis bi, moo ngi ci Muslim. Aboubacar mu ne ba muy ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jógee ko Màkka jëm Medina, mu ne ba ñu demee ba ci diggu yoon bi, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jàmbat mar. Mar daf ko sonaloon. Aboubacar mar na, waaye mar ak yenent bi moo ko yitteel. Mu dugg ci saara bi, ci désert bi, di wër ndax dina gis benn sàmm bu koy may ndox wala bu koy may tuuti rat. Muy dox ba ci kanam, mu gis kuy sàmm ay gàtt, mu ñaan kooku noonu soow, kooku rattal ko ci benn këll, may ko ci soow. Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu mu indil ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ bàyyi xel bu baax. Aboubacar mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam téye këll soow mi di naan. Aboubacar mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di naan soow mi ba moom Aboubacar mu màndi. Lii mooy dafa jeex ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mbégtewu yenent bi mooy mbégteem, naqaru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy naqaram. Yàlla nañu Yàlla may lii ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel gu dëgg goo xamante ni li ñuy neex mooy liy neex yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy naqari mooy liy naqari yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may bëgg ko, ndax bëgg ko moom mooy bànneexu àdduna ak àllaaxira. Waaw, ku nekk nag na góorgóorlu ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yi la koy may nag ñett yi. Benn mooy ngay bëril di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, utal ko heure, mais au delà heure yooyu noonu, del julli ci yenent bi à tout moment. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Deuxième bi mooy jéema la gëstu sunnaam nga jëfe ko, surtout sunna yi nga xamante ne dafay tegu ci jikko ak jaamu Yàlla. Waaye troisième bi mooy del bëril di lire histoire yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii nii ñett moom, boo ci saxee di nga sentir mbëggeel bu jéggi dayoo, bu gaaw, yéeg bu gaaw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ma wax rek, wallahi, fa ayshun biduni lxubbi fiika mudayau. Loolu la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu waxoon. Mu ne dund boo xamante ni jeexaluñ ko ci bëgg la yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dund boobu noonu moom dund bu perte la. Yàlla bu ñu bokk ci ñi perte nag, bi jaahi rasulillah inda Allah.
Di leen informer que ni Ndaanaan Faydu dañoo am benn institut bu ñu def en ligne, tuddee ko Ndaanaan Institut, ci njiitalu Oustaz Aboul Abbas At Tijani ak équipe bi mu àndal. Dañuy distribuer ay cours en ligne pour nit ki bëgg a mën lire Alquran wala mokkal Alquran wala lépp lu jëm ci xam-xamu diine. Képp koo xamante ne loolu intéressé na, bëgg nga cee am plus d'info, mën nga ñëw message ci numéro yii nii par WhatsApp. Numéro bi kenn mënu kaa jot lu dul par WhatsApp.